Lu mel ni Masaalikul Jinaan ak ay Munawwirus Sudur ak yooyu, defaat ci ay waxtaan ak ay leeral. Léegi nag soppiku yi ci am moo indi ñu jekki ba nëga ni maanaa tàmbaleeguñ, waaye fii ñuy waaja fi may tàmbalee rek sax daanaka fi la ñaareelu xaaj bi daa jeexe. Kon yor-yor bi yépp ci waxtaan wi la daa doon. Liñ ci jublu rek mooy yëgal leen ni leen dañoo bëgg ñu delloo ko ca noona. Suñ ci eggaatee te fekke ko ak jàmm, ñu nit ñi di teel a ñëw. Bu ko defee ñu teel a tàmbali ba li ñuy wax mën a xaj ci kii bi. Tàmbali bi ma ci defoon daaw rek, léegi laa koy déglu ci kii bi, waaye ni ma jàppoon ni ni la gàtte sax guddoon na ba moo waral maanaa xam naa ne du xaj ci kii ren bi. Moo tax ma jëmale ko ci loolu rek. Ñu bàyyi xel ci ni daal nii mu mel bokkut ak nam tàmbalee woon di. Dawul doonutoon waxtaanu ginnaaw tisbaar. Waxtaanu yoor yoor la woon di. Dañuy xëy nekk ci ba tisbaar jot ñu noppalu. Bu ko defee ñaari xaaj yu jëkk yi jàll, muy tawhid ak fiq. Tasawuf bi moom lañ daan mujje. Suñ demee ba tàkkusaan jot, ñu yeewi ko. Bu ko defee ñi defari ndogu ci soxna yi ak yooyu mën a dem yëngutu ji ci loola. Bu bokkul ak bu sëñ bi indi woon. Yu baree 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 bare moom fi mu ne leneen lañ ci indi lu bokkut ak la mu indi woon. Moom boo yëree ay mbindam wala nga déglu waxtaan yi wér ci ni moo ko wax moom, di nga daal di gis loolu. Man maa wax kii ne ko Xaadim Njaay jërul muy def ab thème foofu, ndax waxtaan wi daawul am thème. Ñetti matières yi diine yi, ñetti xaaji diine yi lañ ci daa waxtaane. Ab téere la war a jël waxtaan ci téere bi. Benn ñaareel ba itam li mu war a indi, bu ko indee dëgg-dëgg dana ko indil jafe-jafe, comme dana di faral di wax ci rajo, di faral di def ay waxtaan, dana indi ak noonoo gum indi digganteem ak lu bari ci yoon wi. Ndax la mu war a indi, bu ko indee, li ñuy safaanoo ak la muy indi day bari. Te dañuy jàpp ni maanaam loolu xalaatama rek moo contre la ñuy def, waaye nañ koy defee noona la. Boo ko seetloo ci ni ñuy indee waxtaani sëriñ bi ci réseaux sociaux yi, loolu boo ko ci seetloo, am na ci ñoo xam ne dañuy dàkk ñuy wax lu neex di ko indi bu baree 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 bare, nga xam ne moom daanaka dañuy wone ni moom dem nañ àjjana ba noppi sax te faatooguñ. Am ci ñoo xam ne nii ñoom neneen la ñuy waxee, dañuy jël waxi sëñ bi indi teg jaar ci digg ba. Su ko defee ki nga xam ne nii moom lay bëgg-bëggam foofa la, loola la ñuy gën a génne di ko teg, mel ni luy contre ñuy waxe ne saxal saxal lii. Loolu moom yéen ñëpp seetlu ngeen ci loolu. Ndax fi mu ne nii am na ñoo xam ne nii seetlu gi ñu seetlu loolu moo tax ba ñi ngi jël yu baree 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 bare ci tomb bi Sëriñ Tuubaa yi di ko indi, di ko dugal ci internet bi, di ko teg. Loola lañ ci ab xeex lañ ci jublu ci loolu. Looloot moo nekk ci xalaatu ñi doon jox Xaadim Njaay thème bi, ndax dañoo seetlu ni yoon wi daa bare ab rax fi mu ne. Ni ma leen ko daan tënkale rek, moom laa ci tënk lépp loo xam ne nii lu jëm ci luy aw góor ku jigéen di jaxasoo, loola bokkul ci yoon wi. Fu mu amee ak fu mu mën a doon rek, loola ña koy def ñoo ko sos dugal ko ci yoon wi, waaye dëppawul ak ndigali sëriñ bi, dëppawul ak sart yoonu murit. Lépp lu jëm ci def lu naqari Yàlla bokkul ci ak xeetu nu mu ko mën a doonee, dama koy tënk rek, xeetu nu mu ko mën a doonee rek bokkul ci ak taalibe, bokkul ci yoonu murit, ci murit gu yees gi la bokk. Ndax am na ci yoo xam ne moom fu yëf yi gën a yombe rek fa la ñuy dagge mu gàtt. Te bu ngeen teewluwaatee waxtaan wi ma fi defoon daaw, léegi laa ko déglu, am na lu ma ci indi loo xam ni jërul sax baamtuwaat. Ñu ko ca amee bu ñu ko dégluwaatee rek, lii may wax nii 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 rek ñëw na ci. Ci foofu ma doon nettalee kenn ci njabootu sëriñ bi ñu nekkoon gànnaar, ku ma toog ci waxtaanam muy nettali bis bu mu rombee sëriñ bi, mu woo ko, mu ñëw, mu ne ko: "Xanaa xiif bi metti na lool fi mu ne di." Ci tënk rek, maanaam la ma ca wax ca lay la ci am solo rek ci kii bi mooy daf koo xamal ne ko bu ëllëgee kenn ku suñu borom boole woon ak mbooloo ku ne Muy ab yonent. Yonent boobu ñi daje woon jamonoom, ñi kuñ ci boole woon ak mbooloo ku ne ci diine, ëllëg bala ngaa jàll da nga Yàlla dana lijjanteeg yonent yi, xeet yi mu leen yónni woon, nu ñu leen daan waare ak nu ñu leen dugale woon ci diine. Sëriñ bu nekk itam, taalibe yi jokk woon ci yow, danañ la taxawal nga lijjanti noo leen yore woon ak loo leen daan digal ak loo leen tere. Xut bu samaan bu ne noonu, yonent bu ne noonu. Sëriñ bi nag wax ni bu bis boobaa, mu wax ko ki mu doon waxal, kooku day na dama ko romb nii rek, mu ci biir néeg bi, ma romb ko nii di dem, mu wakk ma ne ma dikkal, ma ñëw, mu laaj ko loolu. Nee na man nakk nakal, mu ne ma, boo gisee ma nekk fii ak yéen di, dafa am lu yonent bi gàdduloon jullit yépp, te bi mu ko sàkkoo ci suñu borom, da ko xamal ni li ma bind duma ci far dara. Bu la jullit yi jaralee loolu, ma teg la ko, nga yenul leen ko. Muy kenn ku ne sa métitu dee la ni dafa diis diis koo xam ne gi bëggut kenn ci jullit yi ko wax ashhadu an laa ilaha illallah, nga àgg foofu di weddi ngir métit bi. Suñu borom ne ko léegi mën naa lenn daal, mën naa ko. Jullit bu wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ma xaaj métitu deem 10 xaaj, sëf la benn bi nga yenul ko ko, juróom-ñeent yi nga yenul ko ko, benn bi ma teg ko jullit ba. Su la ko jullit yi jaralee, boo nangoo loolu moom ma wàññi leen métitu dee. Yonent bi ne ko jullit yi jaral na ma loolu. Sëriñ bi dafa am loo xam ne nii lu mu gàddul taalibe yi ko topp la, nga xam ne nii ñoo yaakaar yoon wi. Te mais benn murit bu ne am na lum la gàddul loo xam ni lu mel ni loolu yonent bi gàddul jullit yi la. Loo xam ne nii maanaam suñ ko xaajee 10 xaaj, moom it juróom-ñeent yi yëpp Sëriñ Tuubaa gàddul na la ko yow murit bi, benn ba lañ jël jox la ko. Am na ca loo xam ne ni moom jëmmi mbir ma lépp la gàddu sax far, jëluñ ca benn di ko kii. Ndax la tax yonent bi mënta gàddu 10 yëpp, kullu nafsin saa'iqatul mawti moo tax ba mënta gàddu 10 yëpp. Suñu borom wàññi ko ba benn des ci, mu yan ko juróom-ñeent ya, soog a jël benn bi teg ko jullit bi. Sëriñ bi nag am na foo xam ne nii am na ca loo xam ne 10 ya lépp la ñu gàddu. Léegi nag loolu dafa yoon dafa defut ma di ci jaar ci biir mbooloo mi, ndax ka ma ko doon wax, fa ma ko doon waxe mbooloo nekku fa, te am na luñ cay moytandiku moo tax. Waaye daal ñu xam ni gàddul nañu loo xam ni bu dee ca yonent bi moom 10 ya benn la ca joxe, gàddu juróom-ñeent ya. Fii nag moom 10 yëpp la gàddu. Moo tax bu ngeen ko dégloo ci kaset bi daaw, wax naa fi ne leen yonent bi moom kenn mënta jàng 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 ay salaatu ala nabi ak ay dalailul xayraat ak ay nooru daale nag yooyu ba jot ko, ba defal ko julli ci moom lu toll ni lem la gàddul de. Ndax benn metitu dee képp, juróom-ñeent yam la yenul moom mënoo julli ci moom lu ko jar. Sëriñ Tuubaa it men benn murit bu ne na nga xam ni am na lum la gàddul loo xam ni soo doon jël xeer yi ci Sénégal yëpp nga soppi ko or joxe ko addiya it, mënta tax nga jot li la Sëriñ Tuubaa gàddul murit bu ne. Loolu ci bu ngeen dégloo waxtaan wi sax daaw am na lu ma ci leeralaale ci njaaxum yi nga xam ne nii fi ne nii yoonu murit a ngi ciy dox, te mu mel ni lu xewal sax far. Bu ngeen ko seetloo, waxoon naa ci daaw ci waxtaan woowu, dinaa ci dellusiwaat. Muy fi mu ne nii, ni ñuy joxee addiye, dafa mel ni maanaam dañuy jogante sax ci weer addiye ji, ñëpp di ko gis, ñu naan nangam la. Xam ngeen loolu lu xew la fi mu ne. Bu ngeen xoolee, duggee ci Facebook yi ak internet yi rek, ni ñuy filmer kii ci kër Sëñ Muntaxa dafa ëpp fi mu ne nii. Li ma leen naan Sëñ Muntaxa Yàllaa ko nattu, ab nattu la ko teg. Yim gënoon a bañ lañ dajale léegi te sëf ko ko di ko def ci kanamam te munu ci dara. Lim gën a bañ moom mooy film yooyu de. Te gis ngeen fii ne nii egg nañ ci lim bi nga joxe sax dañ koy def ci kii bi, ne ko fàng ci internet bi. Sëñ diw kër sàngam joxe nañ nangam dañu kii. Te waxoon naa leen fi ne leen loolu ci li sëriñ bi gënoon a bañ ci taalibe yi ci la bokk. Te firnde laa ci indi. Firnde bi indi naa ko, indeeti ko, indeeti ko. Ñëw na ci waxtaanu daaw yi, dinaa ci jaaraat ren wax leen ko, ndax ci liñ doon wax loo Xaadim Njaay la, te ma ne ko bul ci dugg, bu ko wax, ndax xam naa la ko cay fekk, xam naa li ma ciy fekkit.
Waaye man loolu du tee ma wax li may wax, ndax bu fekkente ni bii yow ku la ni waaw góor ak ku la daggalu saaga nga yemale, loola neex mën nga ko wax. Li ma waxoon waa Milan rek, Sëñ Tuubaa laa gën a ragal ci nit ñi. Bu dee njariñ lu may séentu ci ñoom ba ñemewul ma leen a wax dëgg, ci Sëñ Tuubaa ma gën a amal njariñ ci taalibe yi di. Sëñ Tuubaa, Sëñ Masamba Jóob Saam dafa am jamono yoo xam ne nii dafay yónnee ay addiye, dafay yónnee ay addiye, dafay yónnee ay addiye ba yëf yi tiifoo. Yàlla dogal mu ñëwal boppam. Bi mu dikkee, sëriñ bi ne ko: "Masamba de, ndaw yi agsi na." Xam nga taalibe bu ne boo dee def dara, lu bégal sëriñ bi nga ci bëgg ak bëgg a jëf ak bëgg lu bégal sëriñ bi ak dundal yoonu Yàlla. Sëriñ bi, na ngeen def ab teewlu bu baax foofu, ndax nettali bi nettali naa ko ay yoon yoon yoon, waaye dafa mel ni seetlu ga ci war ak teewlu ga day des, ndax dafa mel ni daa yokk li sëñ bi doon bañ ak di ko tere, ñu gën koo yokk, nga organiser ko sax far. Bi mu waxee loolu, sëñ Masamba Jóob Saam ne ko: "Masamba de, ndaw yi agsi na." Boobu yi addiya yi mu fa yónnee bari ba sëñ bi di ko ci sant, waaye ñoom ci niñ doon doxe santu tasawuf du ak sant, soññ la, soññ la, ndax lañ ca baaxoo mooy boo demee ba sa borom di la sant, dalaa gën a soññ nga gën a yokk li nga doon def. Loola la ci jublu. Bi mu ko waxee, sëñ Masamba Jóob ne ko: "Mbàkke, ñun de lantinoor lañ dëkk." Xam nga lantinoor mooy loo xam ne nii boo ci defee diw du ko téye, day jàll. Ci maanaa daal luñ fa indee da koy jël andi ko de. Foofu sëriñ bi bañ mu bég ci li muy joxe wala mu gis ko wala dara, jëf ji di wàññiku. Sëriñ bi ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko: "Masamba, ma defee ni fu diw nekk noo ko fa def." Foofu sëñ Masamba Jóob ne tekk, ne ko: "Mbàkke, awma bay joxe, li fa nekk lépp yaa ko fa moom, ndax yaa ko fa indi." Mu ne ko: "Waaw kay, noonu la. Waaw kay, noonu la jooju, nan ko seetluwaat bu baax a baax. Suñ jekkee ba léegi, kuy yóbbu ji àddiyee dañ koy film, wax lim ba nam toll, feesal ko. Loolu ci miinuñu ko woon. Su fekkee am na ñu ko daan defit, miinuñu ko woon ci kër yépp di ko def. Miinuñu ko woon ci kër yépp di ko def de. Te loolu yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët. Borom njenne, li may wax nag mi ngi ci kaset, wax naa ko ay barabi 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 barab. Comme Xaadim Njaay ci loolu lañ ko doon wax, looloo tax ma di ko indiwaat, di ko leeralaat ngir ñu gën koo teewlu, gën koo seetlu. Cheikh Issa daf daan def ñaare fu mu gisee lu rafet rek, da koy commande indi, dem yóbbu jël ko sëriñ bi. Ba ay defarukaay café yu rafet yu mu gisoon, commande ko, bi mu ñëwee mu yóbbu ko. Bi mu koy defar nag di ko kii ak yooyu, rafetaayu kii yeeg ak kii bi, xam naa mel ni lu xaw a kii ci moom, mu xaw cee am mbég ci rafetaayu bagaas yeeg ak ni mu mel ak yooyu ak yéeme gi. Sëriñ bi moom, heure booy wax ak moom, mi ngi gis li ci sa xol. Yëg gi mu yëg ni Cheikh Issa bég na ci àddiyee ji rek, ci la ko dogee ne ko: "Issa, yi ngay def yëpp da ngay sonal sa bopp rek. Yi ngay def yëpp da nga may jéem a fay, waaye Issa, mënoo maa fay. Defal naa la loo xam ne àddina ak li ci biir boo ma ko doon joxit mënoo maa fay de." Su xelam demee ci li ko sëriñ bi defal ak fa mu ko def, dootu gisati lim defal sëriñ bi di. Sëriñ Tuubaa moom, taalibe bu ne da ngay war a xool lim la defal te bañ a xool li nga ko defal, ndax boo ko dendalee day sorente lool. Muy misaal bi ma joxe woon léegi ci juróom-ñeenti xaaji dee yi suñu boroom teggil ku ne yan ko yonent bi jox la benn ba, ndax kullu nafsin saa'iqatul mawti. Ma xamal leen ne leen Sëriñ Tuubaa, benn taalibe bu ne 10 yooyu mu waroon a xaaj juróom-ñeenti yalun la ko, sëf la benn ba, moom 10 yépp la ñu yenul. Kooku ab seex mënut a xëlëf xëlëfeek mbooloom yóbbu ji addiyaam ba addiye ji dab lu Sëriñ Tuubaa defal ka sosoon kër ga. Jaar na ci ak borom njenne, jaar na ci ak Cheikh Ibra Fall, jaar ci ak sëñ Massamba Diop. Te ñett ñooñu boo leen dindee ci yoon wi, Ku leen gën a ëpp aw tur ci yoonu murit amul. Te Sëriñ Tuubaa jàjj na Seex Isaa ci naw addiye ak gis ko, jàjj na ci Seex Ibra Faal, jàjj na ci sëñ Masamba Jóob Saam, ndax dana ko Masamba ma defe ne fu diw nekk noo ko fa def. Cheikh Ibra mu ne ko Ibra Faal, boole naa la ak ponkal yoo la man fop, te nii nga mel meluñu ni. Li ma la defal mënoo maa fay. Booba ab xew-xew la woon bu amoon bu mel ni bi xewoon ci Cheikh Issa ak bi xewoon ci sëñ Masamba Diop Sam. Sëñ Touba, li gën ci murit mooy ngay xool li la sëñ Touba defal ak fi mu la féete, te bañ a xool la nga koy defal. Loolu waxoon naa ko fii daaw, waaye dama ci delluwaat rek ndax daa bokk ci liñ doon waxloo Xaadim Njaay. Am na ca loo xam ne nii bu ko indee na mu ko war a indee, dana ko indil jafe-jafe ci digganteem ak yoon wi. Ndax yoon wi moom fii ne li ma leen naa am na ci yoo xam ne nii weneen yoon la wu bokkul ak wa Xaadimul Mustafaa rëddoon di. Yeneen taalibe it moo fi nekk yu bokkut ak yu jëkk yi. Ndax waxtaan woowu mu doon waxee naa leen na ngeen bàyyi xel ci ni li may wax mbindum sëriñ bi du samay wax. Bokk na ci dénkaane boobu sëñ bi doon dénk sëñ Fàllu. Te kooku mi ngi ci kaset yi, ku ko ci am dégg nga ko, léeg-léeg ma gis sax ñu teg ko. Mooy fi mu ko doon waxe naa ko li leen nit ñi wax naa la yaay doomi sëñ bi, na nga fexe ba buum la nax. Loola ba waxtaan wa jeex, Sëriñ Tuubaa moo doon dénk sëñ Fàllu di waxtaan ak moom. Dégg ngeen réseaux sociaux yaa ngi koy teg ak kii yi, léeg-léeg ñu di ko génne lu bari fi sëñ Fàllu di waxe banaa li nu am kenn amu ko. Cerno Faal di ko jottalil, mu naa ko li nu am kenn amu ko. Bay mujj mu naa man du ma doomi seex ju bëgg taalibe, du ma nangam juy kii, ba mujj mu ne du ma dara sax. Foofu sëñ Fàllu di waxe, foofu lañ bëgg taalibe yépp di fi waxe nekk foofu. Ab taalibe du naw addiyaam. Ab taalibe du naw ak taalibeem. Ab sëriñ du gis mbooloom. Ndax lu ci nekk boo ko toppee rek day lim lay indil mooy nga teg sa bopp foo xam ne day wàcce la nga defoon de. Ndax addiye ak julli, jaamu Yàlla gum doon, lu mu rëy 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 ak lu mu baax baax baax, soo ko gisee rek kemtalaayal lañ ko gis wàññiku na ca na jëf ja toll. Sëñ bi nag yéene ji muy yéene tuyaaba ki muy defar moo tax ba maanaam fu mu masaa demee ba yëg ci taalibe bi ni mi ngi gis li muy def rek, da koy tiital ba dootu gis la mu kii. Waxtu woo xoolee li la sëñ Tuubaa gàddul rek, dootoo tal li ngay def. Loolu ñu dellusiwaat def ab taxaw seetlu foofu. Loolu ci liñ doon wax loo Xaadim la, waaye man ma wax ñi doon def kii bi ne leen bu mu ci dugg, bu mu ko wax, ndax la ko cay dikkal li ma ci mën a dékku Xaadim du ko mën a dékku di, te mën na koo yàqal loo xam ne man loola tous la ma dul wàññi di. Moo tax ba ma ne ko léegi na wax ci tawhid rek, bu ñëwee bu ak seet waxtaan wi ci tawhid rek lay wax, su noppee la ma cay def la ñuy wax commentaire ma def ko ci. Léegi daal li may indi ci waxtaan wi rek mooy ñu soppiwaat bis bi niñ ciy doxe, muy gën a teel. Suñ ci eggaatee te fekke ko ak jàmm ba bis bi dellusiwaat déwén, na nit ñi di teel a ñëw, waxtaan wi teel a tàmbali, bu ko defee xaaj yi ñu ciy def mu mën cee xaj. Balaa ñoo àgg ci tisbaar jot, lu ci bari mën a jàll. Loolu ci loolu laa doon rek, bu mu jëlee kàddu ci laay wax. Ndax damay tàmbalil Xaadim rek di ko laltaayal, su ñëwee moom man mooy wax ci li nga xam ne ci la waxtaan wi war a jëm di. Gën a soññuwaat rek ci ñu gën a bàyyiwaat xel li yoonu murit daa bañ, ñu di ko moytandiku. Li yoonu murit bëgg ci taalibe, ñu gën di góorgóorlu ca loola te di ci gën a tënke. Benn rek laa ci indi, mooy gis li ngay def nga gis ko. Ndax bokk na ci mooy Yàlla yi gën a diis ci ab jullit, gën a bon ci moom, muy njistal. Njistal mooy gis li ngay def Di ko naw. Kemtalaay loo ko def ci lu baax la nga def rek, wàññiku na ko de. Kemtalaay loo ko ci def rek, loola wàññiku na ci jëf ja, tuyaaba ja wàññiku na ci de. Ndax bi nga koy def, Yàllaa taxoon nga di ko def, Yàlla rek moo am pay. Soo ci dugalee leneen rek, maanaam keneen ku ci bëgg wala keneen ku ko gis wala dara rek, jox nga ca kooko cër, te kooko, bu la Yàlla bàyyee ak moom, kooko du la fay. Te li la Yàlla na waroon a fay, dana ci sédd wàll keneen ka ca des, ka nga ca dugal. Soo bàyyee lépp ci Yàlla nag, léegi Yàlla fay la lépp. Loo ci sédd keneen rek, Yàlla bàyyee la ak kooka. Te boo ko seetloo léegi, taalibe gi ni ñuy doxe fii ni nii ak doxin wi, loolu bari na ci lool. Li nu ko yóbbi nag mooy pexe tubaab yi rek. Muy feeñal dara ak yëgle dara daa yomb. Média bi dafa yaatu fi mu ne. Moo ci la nu Yàlla nattoo ba loolu nim yombe léegi yombiwu ni woon. Muy gis li ngay def. Waaye tey la gën a bon, tey la gën a aay. Tey lañ ko war a gën a moytandiku itam. Ndax jëf, wax ni da nga ko jëf ngir Yàlla ba noppi, wëlbatikuwaat lépp nga génne ko, weer ko, di ko won nit ñi. Mi ngi ci kaset yi, ku ci dégluwaat kaset boobu di nga ko ci gis. Mi ngi ci kaset yi. Léegi rek laa koy toppaat di ko kii. Xew-xew ba amoon ba kii. Ci li yonent bi gàddul jullit yi ci métitu dee, ak li sëriñ bi gàddul taalibe yi ba taxoon koo nekk foofu di tumuraanke mook ñim àndaloon de. Loolu rek lañ doon tàmbali di leen ci defal waajtaay. Comme Xaadim agsi na, léegi mën nañoo tàmbali waxtaan wi. Liñ ci doon tënk rek mooy loolu de. Ngeen bàyyi xel daal ci ne kii bi daan na gën a gudd. Suba gi lañ ko daa tàmbali ba heure bi da daan fekk daanaka xaaj bu njëkk bi di jeex. Léegi heure bi fekk tàmbaleeguñ. Loolu lu mat a soppi la ci di. Daawul am itam luñ naan ci la waxtaan wi jëm. Ñetti bànqaasi diine yi lañ daan jël, ci la waxtaan wi daa jëm, muy fiq ak tawhid ak tasawuf. Mooy li ñuy wax liimaan ak lislaam ak lisaan. Muy ni ñuy gëme Yàlla ak yonent yi ak téere yi ak yooyu, ak ni ñuy jaamoo Yàlla ci ay cër ak niñ koy rafetale. Loolu comme Xaadim agsi na, defe naa waxtu wi fu mu toll fi mu ne. 2 heures moins. Foofu kay kon dañuy julli tisbaar doog a tàmbali. Kon mën nañoo yemale foofu waajtaayu rek, te tënk yu ñu doon def la rek leen ci kii. Liñ ci waroon a tënk moom. Waaw. Waaw, léegi daanaka man amul lu ma nattoon, lu ma kii ci li thème bi ñu joxoon Xaadim rek moom laa leen wax ne leen wàllu yu yees yi dugg ci yoon wi ak yooyu moom, kooku moom duñ la bàyyi nga di ci wax, ndax la la ciy dikkal, li ma ciy dikkal moom laa cay mën a dékku, yow doo ko mën a dékku di. Ndax soppiku yi ci am, am na, jot nañ cee wax lu jàll sax, jot nañ cee wax lu bari lu jàll sax. Léegi ci waajtaayi kii yi rek lañ nekkoon. Maanaa soññaat leen ci ñu xaw a soppi bis bi ni muy demee. Ndax 9h30 daan na ko tàmbali ba 10 heures, gën jaa jeex ñaare, 10 heures la daa tàmbali ci suba ba 1h30. Su ko defee ci lañ daan génne tawhid, génne ci fiq, muy liimaan ak lislaam. Lixsaan bi moom ngoon gi lañ ko daan def, 2 heure la daa doon, 3 heures la daa tàmbali ba 5 heures. Léegi yiñ ci tënkoon rek moom mooy, maanaam, xam nga boo ko seetloo daaw itam nii rek laa defoon, damaa tàmbali loon Sëñ Xaadim am yuñ ci tënk. Léegi nag yi nga xam ne nii dañ koo tënkoon ngir waxtaan wi tëdd ci, ci laa ko leerale ne ko loolu moom du ma la bàyyi nga di ci wax, ndax lim lay jural ci sa digganteeg li ëpp ci yoon wi, loola moom du ma la bàyyi nga di ko yanu, dama la ko yenul de. Ndax li ma ciy fekk man xam naa ne ma ci kii, léegi laa ci joxe misaal. Ku demee ni sëñ Ahmadou Rafahi, xam ngeen léeg-léeg ngeen gis ñu baree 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 bare ñuy dal ci kawam. Di ko kii nga xam ne moom daanaka dañuy dem ba jàpp ni sax maanaam ak taalibe ma des.
Waaye ni muy def ak ñoom moom day dajale, dajale, dajale ba mu bari rek, mu wëlbatiku xëppaat leen ko. Indi loo xam ne nii waxi Sëñ Tuubaa la wala mbindam, mu ni fang nga gis ko, mu wóor la ni Pastef bi nga yor bokkut ak bi Sëñ Tuubaa bëgg ci murit. Wóor la ni it maanaa ni nga doon doxe Sëñ Tuubaa da koy tere. Bu ko defee bu boobaa doo ko mënal dara. Da ngay daal di xam ne léegi yaa nekkut ci yoon, nga bàyyiwaat sëñ Ahmadou Rafaay, delluwaat ci la nga newoon. Daf ci am loo xam ne nii nag ñëpp duñ ko ñeme, ñëpp duñ ko sañ. Léegi boo demee yow ba ku la ni waaw góor ak ku la daggalu saaga nga yemale, loo bëgg wax taalibe yi mën nga leen ko wax. Am na waxtaanu moom laa doon kii léegi bu ma doon def milaa woo xam ne bi ma daataan tàmbali, dama wax nit ñi ne leen lii may bëgg a wax nag, benn baat bu ma wax nekku ci, lépp waxi sëriñ bee, dama koy nettali. Sëriñ Tuubaa ma gën a amal njariñ nag ci yéen ñi may déglu. Li may soxla yi ma yor moom laa ci gën a yaakaar ci yéen. Moom laa gën a ragal it ci yéen ndax moo ma ëppal njariñ di. Lépp lu ci nekk ni mu ko waxe woon ci digg ba laa ci jaare. Bu leen neexee danaa ko wax, bu leen naqaree danaa ko wax. Ku ma ci meree tus nga ma mënalul di. Li may ragal ci Yàlla laa ko ragal, li may yaakaar ci Sëñ Tuubaa laa ko yaakaar, te moo ma ëppal njariñ. Du ngeen tax ma wet wetal ci dara. Lépp lu ma ci waaye waxit nag, ne la leer ni moom mi doon wax wax ji, moom nga ko wax, te da nga ko diggaaleeg moom. Lii laa wax, doog a tàmbale wax. Ndax li may wax, xam naa ñu ci bari duñ ko bëgg a dégg. Ndax booba la ko waral, dama dégg yëg ay kilifa yu wax seeni taalibe ni leen bandi Sëñ Abdou Salaam Jenn yi di leen ko moytu. Ndax taalibe bu ko yàgg a déglu, dootoo amal njariñ sab sëriñ bi. Mu ne leen waaw, loolu kay leer na nañ, bu fekkente ni taalibe bi amalul, li muy def defu ko ngir amal boppam njariñ, defu ko ngir amal Yàlla njariñ wala Sëriñ Tuubaa, xanaa ab sëriñam la bëgg amal njariñ. Kooku bu ko neexee mën naa bañ a déglu li may wax. Li may wax it man fexe naa ba benn baat bu ma wax rek du ci nekk. Nettali rek laay def. Danaa am fulla ju toll ni nag moom, ki ko doon wax moom li mu waxoon dinaa ko wax. Kum neex ma wax ko, kum naqari ma wax ko. Waxtaan woowu booba loolu laa jëkk def soog a tàmbali. Muy waxtaan woowu am na ci bopp, waxtaan wi Sëriñ Tuubaa doon def ak Sëñ Fàllu. Sëñ Fàllu la ci doon waxal booba. Wax ji mi ngi tàmbalee ci li la nit ñi wax naa la yaay doomi sëñ bi mbaa du la nax. Loolu foofu la waxtaan wa tàmbalee ba àgg. Léegi laltaay yi nga xam ne nii moom lañ ci daan def ci kii bi, mel na ni comme dañoo yeex a tàmbali, jot na yi ñu doon waxloo, yi ñu waxoon ne nañ ci kii xaarim, yooyu mooy yi nga xam ne nii yu dugg ci yoon wi la te bokku ci. Loolu moom dafa baree baree bari ba toog di ci wax sax wóorut moom. Toog di ci wax sax wóorut ndax bari bari gum bare ak yaatu gum yaatu. Ndax ñi doon ay gone di door a juddu, liñ fi fekk rek la ñuy xam. Suñ leen nettaliwul la jàll, am na ci yooyu buñ la ko nettali day mel ni léegi li leneen lañ dindi indi fi, li fi nekkoon lañ dindi, li Sëñ Tuubaa lañ kii woon lañ dindi, indi leneen teg fi. Loolu lay niru. Ndax yow mi say at bariwut, li nga gis ngay xam, ñi nga dajeel it ñooñu ngay jàpp ni doomi Sëñ Tuubaa ji nga gis ngay jàpp ni ni mel ni la Sëñ Tuubaa meloon. Doomi Seex ji nga gis kër gu ne boo fa demee kay xalifa ba, da ngay jàpp ni ni mel ni la baayam meloon. Te fekk na mbir mi demeewut noonu. Soppiku soppiku yi ci am doo ko xam. Ndax soo fekkewut jamonoy baayam, li mu wuuteeg baayam doo ko xam. Li nga gis rek ngay mën a xam de. Loolu mooy njaaxum yi am yëpp, looloo ko indi. Li ma leen na naan nag léegi Sëñ Muntaxa am nattu bu rëy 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 la ko Yàlla nattu. Yim gënoon a bañ nga xam ne nii moom la gën a contre la ko Yàlla nattoo, ñu koy def ci kanamam te mënu ci dara. Muy wone jëf. Film addiyaak ak kii. Barki démb rek laa jekki-jekki rek xool ci internet bi, ndekete bi ma fa demee fii li ma fa doon kii lépp film nañ ko ndekete. Yàllaa ci def sutura ba coow la daa bari woon ba li ma sëñ bi doon wax dégguma ko, li ma ko doon wax déggu ko, génn ci. Waaye ay jàng lañ ko booloo la ki génne film bi. Nga xam ne loolu la gën a bañ.
Ndax xam na, dafa xam danger bi ci nekk ak njaaxum gi nekk ci def lu baax ba noppi di ko gis, ndax lépp njistal la, ci njistal dong la su ko mën a teg. Addiya yi ñuy yóbbu di ko joxe lu ci film. Waxuma laa bin barki démb laa gis, xam naa ne kii gën a am lu ko naqari moom mooy sëñ Seexum sëñ Saaliwu, nga xam ne ci ñi gën a moytandiku loolu la. Ma jekki-jekki rek gis ci Facebook bi ab lim bu def bu ne fang, ma xool gis photo sëñ Seex, xool gis photo sëñ Muntaxa, lim joxe woon ñu di ko ci génne. Nga xam ne ci li mu gën a gën a gën a bañ moom mooy loolu, ñu fa jël ab photom teg. Tooñ nañ ko. Bañ na ko ba moom maanaam dégg ko muy wax sax de su ko def de. Doo dem ci ndaje ba gis ko fa. Li muy def lépp ci secret ak tasawuf la koy defe de. Tooñ nañu ko. Ñu xool li mu gën a bañ, Sëñ Muntaxa gën koo bañ. Ñu ne génne ko mu ne fàng. Def lim bi, indi photoom teg. Sëñ Muntaxa moom loolu xam naa natt bu ko Yàlla teg la. Li muy gën a bañ la nit ñi dajale di ko def. Te du ci mën dara. Ndax dina leen ruus gàntu. Bi keroog bi ma fa demee, li ma doon wax ak moom, li ma ko doon wax déggu ko bu baax, li ma doon wax dégguma ko ndax coow lu bari. Ndekete film nañ ko, damaa jekki-jekki rek gis ko ci Facebook bi di. Yooyu ay mbir la yoo xam ne nii yu amut solo. Ndax li ma waxoon léegi rek te mu ñëwoon ci kii daaw ba, muy yonent bi lim gàddul jullit yi, kenn ku ne sa metitu dee. 10 xaaj la ko suñ boroom xaaj, jox ko, jël juróom-ñeent yi yan ko ko mu tëddal la ko. Ndax tëdd na sukkuraat 12 fan. Bi Isaa Jaa wàccee, loolu ci li ma doon wax léegi, sëñ Amsatu Jaxate, ci laa toxale wax boobu, mu ne bi saar wi wàccee, daf koo tàggee boppam. 12 fan lañ ci teg, tawat ji daaneel ko. Tëdd na 12 fan yoo xam ne nii, dara waralu ko woon lu dul yanul jullit yi métitu dee. 12 fan sukkuraat na ko, yanul nit ñi métitu dee, kenn ku ne sa métitu dee. 10 xaaj lañ ko xaaj, benn bi la Asraayil di teg, juróom-ñeenti yonent bi yanul na la ko. Moo tax ma ne leen kenn mënta jàng Nooru Daarayni yu bare ak ay Taysiir ak i Maraaxib ba jot li war ci sa digganteeg yonent bi ci salaatu. Kenn mënta jàng ay Dalaayilul Xayraat yu bare ba jot li la yonent bi yenul de. Sëriñ Tuubaa it, li indi nettali bi, Sëñ Amsatu nee na da ko romb booba mu woo ko, bi mu ñëwee muy wax ak moom ci xiif bu metti bi nekk Gànnaar. Ca la ko waxee ne ko dafa am lu ma leen gàddul. Daf ko nettali nettali bi ne ko yonent bi, bi saar wàccee tàggee ko boppam, 12 fan lañ ci teg mu tëdd, tëdd na 12 fan. Léegi yéen it dafa am lu ma gàddul ñi jokk ci man, loo xam ne nii bi ma ci waxee ak sama borom la ni ma ni ma defoon ak sa waaja rek, bu la ko murit yi jaralee ma sëf la ko, bu la ko jaralul nga bàyyi ma teg leen ko, waaye li ma bind du ma ko far. Sëriñ bi ne ko jaral na ma ko de. Sëriñ bi daa jël loola teg ko mu gàddul nu ko de. Ab seexu murit mënta bare bari mbooloo wala sa addee rëy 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 ba nga jege la la Sëriñ Tuubaa gàddul yaak sa maam. Loolu moo waral te boo ko gisee wala nga naw ko wala nga yëg ko, day wàññi tuyaaba ja. Léegi dafa fekk egseego booba laay baamtuwaat rek, maanaam yérey café yi Seex Isaa defaraloon, jëndaloon sëñ bi di ko defar, te mel ni luy xaw a yëf yi xaw a rafet ci moom. Sëñ bi da ko ne: Isaa, da nga may jéem a fay rek, yi ngay def yëpp da nga may jéem a fay rek, waaye mënoo maa fay. Defal naa la loo xam ni mënoo maa fay. Ba àddina ak li ci biiram it boo ma ko doon jox mënoo maa fay de. Da koy tiital booba, bëgg mu xeeb, mu bañ a gis addiye ji, tuyaaba ji di yokk, di wàññi ko di. Yéem addiye ak naw ko ak yéem ak jaam Yàlla day wàññi tuyaaba ji. Te loolu dafa mel ni léegi maanaam xamatuñ ko. Film fee, lim fee, kër sàngam joxe nañ nangam, nangam ji ci yooyu, yu kenn xamut la di. Bokkul ci yoonu murit, xamee su ko ci woon. Ñetti nettali yii ma leen nettali, ku gën a rëy Cheikh Issa Diène ci yoonu murit, wala Cheikh Ibrahima Fall, wala sëñ Massamba Diop Sam amul. Te ñoom ñett ñëpp, kenn ku ci ne bi nga demee ba sëñ bi di la gërëm ba nga xaw a, sa xel xaw a dal, dalaa tiitalaat.
Ndax Cheikh Issa booba yére café yi mu indi woon lay nekk di ko tefar ak def yëf yi xaw a rafet ci moom rek. Ci la ko sëñ bi gëdd ne ko: "Danga may jéem a fay, waaye mënoo maa fay. Defal naa la loo xam ne nii mënoo maa fay." Léegi gisatul li mu defal sëriñ bi. Ab taalibe, li ko sëriñ bi defal la war a gis ak li ko sëriñ bi gàddul, waaye wërta gis li mu defal sëriñ bi ak li mu ko gàddul. Loolu foofu rek fi laay kii, ndax lépp mi ngi tënku ci thème bi ñu joxoon Xaadim rek, ci laay dellusiwaat di ci def ay leeral di. Sëñ Masamba Diop Sam moom dañu ko: "Masamba, ma defoon ni fu diw nekk noo ko fa def." Daf bi mu koy sant ci addiya yu bari yu mu fa yóbbu, mu ne ko: "Masamba de, ndaw yi agsi na." Xol bi daal di sedd, mu ne ko: "Mbàkke, lantinoor lañ rek." Sëñ bi ni tekk ba mu yàgg, mu ne ko: "Masamba, ma defoon ni fu diw nekk noo ko fa def." Sëñ Masamba Diop ni tekk ba mu yàgg, mu ne ko: "Mbàkke, awma dara bay joxe, la ca kër ga lépp yaa ko fa def." Mu ne ko: "Waaw kay, noonu la." Ñu soog a àggalewaat seen waxtaan. Cheikh Ibra Fall moom dana ko: "Ibra Fall, defal naa la loo xam ni mënoo maa fay, ndax boole naa la ak ponkal yoo la mën fop, te nii nga mel meluñu ni." Kookoot foofa la waxtaan wa yem de. Sëñ bi noonu la doon doxee ak cheikh yi, noonu la doon doxee ak ñim yaroon. Bokkut ak nun ni ñuy doxee ak sëñ Muntaxa. Kenn ku ne yëgër yëgër yi fee ñu film la nga kii, ñu ne sëñ sàngam joxe na nangam, def na kii, yooyu yu kenn xamul la. Loolu nag man maa ñemee toog fii di ko wax, du ma bàyyi Xaadim Njaay mi koy wax, boo ëllëgee ñu di ko topp. Man lu ne ñeme naa ko wax, ndax waaw góor ak aw saaga laa yemale. Ku ma ne waaw góor ak ku ma daggalu saaga laa yemale képp. Li may yaakaar ci borom yëf yi laa ko yaakaare, li may ragal ci Yàlla laa ko ragale. Ragalu maa wax genn dëgg moom di. Yii ñuy def léegi yu yees la yoo xam ni du dara. Addiye, jaamu Yàlla gum mën a doon, moo xam addiye la, moo xam julli, moo xam woor, lu mu mën a doon, lu mu gën a nëbb, nit ñi bañ cee am wàll, lépp di Yàllay kese, ca la tuyaaba jay ëppe. Loo ci sédd nit ñi ñu jël ci seen wàll, manquel nga ko ca la la Yàlla waroon a jox de. Jërë ngeen jëf, defe naa mën nañoo yem foofu, ndax thème bi ñu joxoon Xaadim moom mel na ni andi naa ci lu bare bare de. Waaw, Badar tey xam naa am na lu ma ci waroon a leeral sax, li ma ci waroon a waxe sax dama ko kii, ndax soññe yi ma doon def ci ñuy xaw di gën a teel a ñëw, waxtaan wee tam yokku, ndax dafa mel ni fi ni ñu bari dañoo jàpp ni waxtaanu ngoon la rek, comme conférence yi ñuy def ci koor gi, te lii bëccëg bi yépp la, ndax amul ab thème bu waxtaan wi jëm. Wàllu ñetti xaaji diine yi lañ ci séddale: tawhiid ak fiq ak tasawuf. Tawhiid lañ naan njëkke, teg ci fiq, bu ko defee tisbaar jot ñu julli ji, noppalu, indi tasawuf ci tàkkusaan gi, buñ noddee tàkkusaan waxtaan wi jeex. Loolu laa noonu rek naa jël kàddu waxtaan ci, ñu dellu ci di ko defaat, nit ñi di gën a teel a ñëw. Xaadim, yooyu bu ëllëgee ngay boo mënee fanaan si sax moo gën moom, boo mënta fanaan seet 10 heures moom na lay fekk naan la. Su ko defee bu boobaa danaa la mën a dimbalee, boo xawee yeexe ñëw ma tàmbalil la, soo dikkee ma ubbil la, jox la nga waxtaan. Léegi waxoon naa la ko, li ngay wax lépp tënk ko ci tawhiid, muy benn matière la ñuy jël te bàyyi ñaar yi ci des. Téeméer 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 ci France la fi mu ne, ndax échec bi ko dal foofu. Li ma ci jublu ci yémee waxit nag mooy ci xeex laa nekk fi mu ne, ndax kii moo ma wax ne ma yow ma Badri, comme damay xeex nag léegi, xeex moom boo kii gànnaay goo jekku rek moom dóor di xeexatuñ ci fetal ak jaasi. Tubaab yi moom ci ay pexe ak ay xalaat ak ay kii ci la ñuy xeexe. Ci loolu laay xeexe. Gànnaay gi may def mooy fexe yee Sénégalais yi ci ni leen France di tardeele ak dugal leen ci ñu sàggane seen diine ak jaxase leen ñuy dëngoo ak yooyu. Ci loolu laay wax, yee ci Sénégalais yi ñu yeewu ci ba pexe ci France lal yàqu. Xam ngeen ni fi mu ne dem nañ ba ci wàllu ak mbokk, ci laa nekkoon ci ruuxaleek France ak jaxaseem. Ay milliards yi milliards yi milliards la France dépassé ci lu réerale tijaan yi ak murid yi. Perte na foofu, échec na fa. Dem na ba xam ne ni léegi loolu yokk joota lay bëgg indi, bàyyi na loolu léegi. Mënta fexe fexe fexe. Xam nga Coow nañ fi ay ati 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 at, ñaari julli Tabaski ak ñaari julli Kori. Dem nañ ba loola tas na, mënatut a am. Dégg ngeen li fi sëñ Sidi Maxtaar wax, Yàlla dimbali na ko ci ba boobaak léegi loolu amatul. Bi France demee ba jaaxle foofu, mënatut a kii, ñu fexe ba jël beneen diine bu bokkut ak diine yi tariixa yi, diine yi Tijaan ak Murit, indi fi. Fexe na fexe rek moom ba ñaari julli Tabaski am rek ak ñaari julli Kori. Ci la fi dugale wahabi. Nga xam ni aqida la boo xam ne bii tubaab yi, anglais yi rek ak ñooñu ñoo fexe, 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 fexe ba sos ko, dugal ci ña ko cay def di pour xeexe ko l'islam bi. Gànnaay googu la tubaab yi fexe ba, France fexe ba dugal ko fi. Ñetti Tijaan a fi nekk ak murit ak xaadir. Tijaan ak murit ak xaadir amatul léegi. Nekk nañ benn tariixa. Tariixa xaadir ak tariixa murit moom naka jekk benn lañu woon, ndax Maam Mor Anta Sali werdu xaadir la yoroon, Sëñ Tuubaa yor na werdu xaadir, werd na ko lu yàgg. Ci mujj gi la yor werdu tijaan, Seex Ahmad Tijaan a ko jox werdu tijaan, mu di ko werd. Comme léegi tariixa murit ak tariixa tijaan ak tariixa xaadir amul, mujj nañ benn tariixa la. Ndax mën ngaa doon ab tijaan, yaakaar Seex Ahmad Tijaan, dem ci murit mu jox la werdu tijaan, te Seex Ahmadu Tijaan dana ko nangu, walaabal na. Moo xalifa général de tijaan jox la ko ñoo yem de. Mën nga koo jële ci murit te du tee mu walaabal. Ndax Cheikh Ahmad Tidiane moo joxal Sëriñ Tuubaa werd yu boppam, ne ko jox naa la ci ijaasa, koo ko jox mel na ni maa ko ko jox. Relation bi dox diggante Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikhul Khadim, loolu la tubaab bi doon xeex. Yi Tijaan ak murit bokkle dafa bari. Su dee ci bokk dereta, askan ak wolof, ñoo bokk menn maam. Su dee ci diine, lépp ñoo ko bokkle. Yennet yennet yi ñu xaw a waroole mooy di julli faratay wax bisimilah rahmaan rahim, te loolu lu oyof ci diine la, loo xam ne nii dug wuute. Sëñ Mat Lamin Jóob nettali na ma ne ma bi nekkee Gànnaar, am na bis sëriñ bi ñëw ci gàddu goo xam ni waa Shafii yu lañ, dañuy ubbi ko bisimilah rahmaan rahim. Bi mu ñëwee, naar yi ne ko dañoo bëggoon li nga fi nekk lépp nga di ko jiite, ñu barkeeloo ko ci yow. Nee na li fi sëriñ bi jiite lépp, buy wax farata, bisimilah rahmaan rahim lay ubbi ko. Nga xam ne loolu kon nekkut lu am solo. Xeeti yooyu nag la tubaab yi daan jël di ko garaawal, di ko réyal, su ko defee mel ni lu gën a indi jooyoo diggante tijaan ak murit rek. Moom intérêt la, du njëriñal murit, du njëriñal tijaan, njëriñal tubaab yi la, njëriñal France la. France sax laay wax moom, ci dëgg ba laay jaar. Léegi loola échec nañ foofu. Léegi boo ko xoolee fi mu ne nii, suba soo xëyee bay werdu werdul maxuus, tijaan yi ne ca jàkka ja di wax seen astaxfirullah asim la si laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum, nga dégg tijaan yi di ko wax fee, murit baa ngi yor kurusam, xawma ñaata yoon lañ koy wax fa, waaye 100 yoon la ko murit bi wax ci suuf ci kurusam de. Loolu lan la? Tijaan bee, jàkkay tijaan jaak jàkkay murit ji ñooy bokk la lu ñuy wax. Lii tijaan yi wax astaxfirullah al asim la si laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum, 100 yoon la ko murit bi wax ci kurusam, ci biir néegam wala ci jàkkay murit yi. La nga xam ne li indi loolu mooy sëriñ bi dafa maslaak Cheikh Ahmad Tidiane ba Cheikh Ahmad Tidiane jox ko werdam, jox ko ci ijaasa. Mu maslaak Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ba jël, mu jox ko ci ijaasa, joxal ko boppam werd bi. Tàqalikoo, kii jëm fee, kii jëm fee, ji kontarante, amalul njëriñ Sénégalais bi, France la amal njëriñ bi. Fi mu ne nii, boo xoolee fi réew mi toll fi mu ne, opposition bi fi nekk, benn xalaat amuñu ko budut lu échec loo Sonko rek mooy li leen itteel. Sonko itam ak ñi muy àndal, dara du seen yitte lu dul xeex ba la fi tubaab yi defoon, ñu xeex ba dindi ko rek. Barki démb laay dégg ñuy wax ci kii bi ne militaires yi français yi ñu ngi leen di évacuer, ñuy dem di. Loolu moom am naa ca mbégte lool moom. Léegi am na kii bu ma fi defoon daaw, am na sama benn xaritu kilifa bu ma ko jox, mu seet ko ne ma daal yow li ngay def wóorul, ndax français yi ni ñuy liquider nit ñi. Ma ne ko France Man mënuñu maa likkite. Tànkali dankaliko ma ak ñoom tey. Buñ ñëwee nañ ma song. Keneen la ñuy posene wala ñu di ko kii, waaye du man. Lu ma neex laay wax France, dara la ma France mën a dul. Li yi jéye yi am ak réew mi, dégg ngeen réew mi ni mu naqareek kii lépp France ko def fi mu. Ndax li ñuy def mooy suñ ñëwee ci am réew, boppi nit ñi la ñuy jëkk a yàq. Jullit yi ñu woyofalal leen seen diine. Jullit yi la ñuy woyofalal loolu leen seen diine. Ndax jafe-jafe yi ñuy jàmbat ak dund bu seer beek kii yéeg lépp fi mu ne nii, li ñu ko teg mooy ñàkk a jëfandikoo li ñu lislaam digal. Bu ko defee léegi ñu wëlbatiku, su fekkente ni yow falu dong nga bëgg, ki ngay xëccoo léegi ak pal, loo man ci lu ñaaw loo ko wax baax na, loo mën ci lu metti loo ko def baax na, waaye léegi yow ñoom na raataloo rek yow nga falu, loolu ngay am soxla. Loolu mooy fi Sénégal tollu ak France fi mu nekk. Léegi nag comme am na njaaxum yu bare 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 yu ñu fi def yoo xam nii ci wàllu faat bakkan la, dem nañ ba lim leen jural mooy nit ñi xam loolu yeewu ci taxaw. Fi mu ne nii réew yu bari ñi ngi tàmbali di kii ci loolu di rocc ko di génn. Léegi rek ci suba laa dégg ci information yi ñu ni Niger ñu ngi génn ci francophone bi. Jamono yi ñu demee ba li gën a doon xeex ak France rek moom mooy fexe ba Sénégalais yi xam ne dund bu seer bi ñuy wax ak jafe-jafe yeeg yépp du Macky Sall, du keneen, France, pexey France moo ñu ko yóbbee.